Allahu akbar.
Ñi naan ak ma suul sama ndey, ñi naan sama geñoog baay.
Waaw.
Saari waat yooyu de, ndax waat la ak yooyu lislaam da am gis-gis wala?
Yee waat moom du waat ci lislaam. Yee moom du waat.
Du lu war.
Waat maanaam du géeñ. Yee nag yaradiku la.
Ah, maam ñee nga ñàngal ne ak reewandel.
Yi nga njëkk a wax, yooyu moom fa la xamadi yam. C'est-à-dire nan la nit di toogee naan soxnaam su ma la neree tiimati, Yàlla naa tiim sama ndey. C'est grave. Maanaam yow sa yaay ji la jur, orma ji war a dox sa digg ak moom, sa xel di daj nga xalaat naan da nga koy tiim.
sa xel sax dem bay
Loolu ñaaw gi mu ñaaw tax na l'islam da cee teg sanction. Yonent sallallahu alayhi wasallam bi muy dund dafa am benn soxna bu ñëw di jooy. Soxna si dafa jotee boroom këram. Boroom kër gi yemul ci fase ko, ne ko yow su ma la naree tiimati naa tiim sama ndey. Wallaay, te am nañu njaboot, am nañu lépp, diggante ba yem.
Kon loolu yàgg naa am.
Yàgg naa am. Moom moo indi saaru suuratul mujaadala: qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha. Suñu borom ne yonent, qad samia allahu, Yàlla dégg na waxi ndaw si nga xam ne mi ngi ñëw di daggante ak yow, di la nettalil histoire jëkkëram. Nee ko waaw, xaaral ma yeggale. Ndaw si dafa ñëw ne ko sama jëkkër baat yi la ma wax, te dem nañ ba yàgg ñu bëgg a nekkaat, ndax man it aw ma pexe, foog ma dem ak moom parce que njaboot nañu te aw ma doole, waaye daal lii la ma wax. Yonent ne ko ah, loolu de amaguma masalaam booba, benn masala wàccu ci.
Mooy ak ma tiim.
Waaw, mu ne ko waaw, mu ne ko loolu de xaw ma ci lu dul ñu déglu Yàlla. Ci kanam ci la Yàlla wàcc suuratu mujaadala: qad samia allahu allati tujaadiluka, qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmau taxaawurakuma wallahu samiun basir. Yàlla ne ko dégg naa ndaw si doon dàgganteeg jëkkëram ñëw di la nettalil xuloo bi, waaye nee ko jëkkër ji wax na lu bon, ne ko àddina du neex du naqari ba ndeyam mel ni jabaram. Wax ji ñaaw na ba jéggi dayoo, jabar jabar rek lay doon, yaay yaay rek lay doon, waaye wax ji moom wax ju yaradi ko la, wax ju ñàkk teggin la. Léegi nag mën nañu dellu ñoom ñaar, waaye ci kaw dana woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ne du ca dagg benn fan. Bu ca daggee benn fan da koy commencé waat à zéro, wala mu leel 60 miskin, mu tànn 60 nit yu ñàkk mu jox leen ñu lekk bu suur, wala mu goreel jaam. Léegi nag moom mooy tànn yii ban la ci man. Ndeysaan ñu wax ne kon ci lislaam képp ku waxati sa soxna su ma la naree tiimati naa tiim sama ndey, pour nga mën koo tiimati foog nga weer 2 weer yu toftaloo yoo xam ne doo ci dagg benn bés, wala nga leel 60 miskin nga jox leen ñam 60 personnes, wala nga goreel jaam. Mais nag goreel jaam daanaka amatul. Bi doon gënal lislaam nag mooy nga jox miskin, moo koy gënal, parce que koor gi ci yow la yem. Mais jox bi boo ko joxee da nga sauver ay jullit. Sanction yi lislaam di tegee heure bu nee koor na joxe, lislaam bu doon tànn moom danaan la joxeel ma moo ma gënal, ndax koor gi ci yow la yem parce que yaa jël tiyaaba. Mais boo joxee di nga jëriñ 60 jullit, ku ci ne tey nga jox ko lu mu añee, kooku sa waat bi tey am na lu mu jëriñ ci jullit. Kooku nag bokkul la nga wax ne sama geñoog baay wala sama bakkanu ndey wala sama bakkanu doom. Loolu moom waat la yoo xam ne ay waatu falaa falaa la, waat la yoo xam ne lislaam du ko compter, dana la sa waat yi du dara.
Waati picc la.
Voilà, ay waatu picc la quoi, ay caaxaan la, maanaam doo ci jëlee dara.
Waaye bee daal lee moo say.
Waaw, mais kii moom ku ko wax sa soxna, xamal ne daan bii mi ngi lay xaar. Bala ngaa sëy ak moom nag, doo sëy ak moom, bala boo ko defee ba pare ci lañ lay may sañ-sañ nga door a sëy ak moom. Moo tax wax ju ñaaw la joo xam ne war nañ ko moytu ci pénc mi, te loolu dafa yomb ci néegu sëy yi. Nga jige lay na rek ñu indi waajur teg. Surtout léegi nga xam ne baat bu ñu wax boole ci ndey. Jox ma lii sax dañ ciy boole ndeyam. C'est-à-dire jox ma rek lu ci loo wax ne ndeyam. Non, nañ dem sax danañ ci yokk ndeyam léegi. Googu ñàkk orma ci ndey ak coono bi ndey daj ci doom, man xaw ma fu ñu jëlee langage.
Gars yi dañ ciy teg loolu rek.
Mais loolu yaradiku la. Loolu moom yëpp waajur pour man wax dëgg Yàlla fa la yem. Te ñiy sëy nag nañ ko moytu. Ba pare gis nga sëy Assane, Ñu ko séq foog ñu nite. Sëy jaamu Yàlla gu rëy la goo xam ne ku ci nekk war ngay sóor Yàlla bu baax. Loo mën ci rafetal sa jikko nga xeeb ko. Ki nga nekkal Yàlla boole leen. Te amaan na sax ca Aadama ak Awa xamante wu leen woon. Yàlla di sélectionné, di sélectionné, di sélectionné ba boole leen. Lu sérieux moo war a daggaat diggante boobu.
Wallaay wallaay.
Parce que du hasard ni leen Yàlla boolee nii kese kese. Non, du hasard. Ku ci ne war nga jàngee ci sa morom, waaye man duma, man kenn du ma ñàkkal fayda.
Da ngay dégg Da ngay dégg ñaa góor moom bu amut baatam si, bu amut baat rek daanaka du góor.
kenn man kenn du ma yab.
Bu amut baatam, bu fekkee bu waxee soxnaam def rek daanaka du góor. Nit da ngay am baat. Boo waxee soxna def naa ne tey jii nit ki boo ne ko bu demee xew sax nga ne ko bul fanaan sa xew wa.
Mu fanaan.
Boo bu la leeree boo fanaanee jërutu ngay ñëw si kër gi moom. Boo fanaanee yaa moom sa bopp, jërutu nga fi teg sa tànk.
Dëgg la de, yaa moom sa baat. Waaye du noonu. Montant mën nga ko wax bul fanaan. Mu dem fanaan. Bu ñëwee nga waxee ak moom noo xam ne dootu fanaanati.
Jër ngaa boo fanaanee jërutul ngay ñëw.
Non, jaru ko. Mën na ñëw nga laaj ko lu tax nga fanaan. Mu wax la li tax mu fanaan, nga ne ko montant tere woon naa la. Mu pare nga xoola nga yeddu ko, waar ko, parce que loolu la l'islam jiital. L'islam xëyul du xuloo. Dafa ne ñaari way dencante bu ndaw si wàccee yoon, waar ko, yeddu ko, delloosi ko, dalalal xelam. Loolu boo ko defee ku nite dana ne wax dëgg Yàlla juum naa tey, mais bu beneen yoonee dootu ko defaat. Mais dañ naan la tooba saxal tey mbaa musuli tey, maanaam da ngay baax tey mbaa ma dagg sëy bi tey. Loolu munta nekk. Foog ñuy maslaha, foog ñuy muñalante, def li ñuy tuddee ñaari way dencante. Maanaam ku nekk da nga war a denc sa morom. Mais gis nga sëy yi tas yu bëri yi néegi nii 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 nii, dara waral lu ko ludul xol yu xat kese.
Xol yu xat.
Xol yu xat, te xol yi foog ñu ubbi ko, sëriñ bi, ñu xam ne jaamu Yàlla gu rëy gi la soxna si defal. Te mooy yow heure boo xëyee jox ko ndékki, dañ lay bindal tiyaabay ku saraxe. Soo ko joxee añ, ñu bindal la tiyaabay ku saraxe. Boo ko joxee reer, ñu bindal la tiyaabay ku saraxe.
Ah, loolu baax na de.
Sëñ bi nag, yow yaa ngi jaamu Yàlla ci moom kon.
Wallaay wallaay.
Yow da nga defe ne boo xëyee jox ko ndékki rek ñuul ne déedéet, yaa ngi am tiyaaba ci moom. Moom it même chose, bu defaree sa yére am na tiyaabay ku joxe yére. Bu la joxee nga lekk, donte yaa ko joxoon dépense, mu defaraat ko ba mu jekk jox la, ñu bindal ko tiyaabay ku joxe ñam. Waaw, kon ku ci nekk yaa ngi may sa moroom yiw te yëgoo ko.
Mais yéen ñaar, est-ce que am ngeen droit xuloo lu yàgg te dëkk?
Deet, warte weesu 3 fan.
maanaam bañ a Tuddante.
Warte weesu 3 fan. Warte weesu 3 fan. 3 fan sax dafa bëri. 3 fan mooy jullit ak jullit. Jullit ak jullit 3 fan la yonent wax seenu mer waru koo romb, mbaa bu ko romboo nee na malaaka mi ji mi Yàlla yabal muy recensé ñi Yàlla jégal ci semaine bi. Nee na bu ñëwee di bind ñi Yàlla jégal, bu leen bëggee bind, suñu borom danaan ko unduru xaadayni xatta yastaliha, tëbal ñaar ñooñu bañ defar seen diggante.
Oh.
Tëb ko, buñ bokk ci ñi Yàlla di jégal. Bis buñ demee ba juboo ñu boole leen ci, waaye tant que jubóowul buñ ci bokk. Léegi bu ngeen dee ci diggante boobu nag.
Allahu akbar.
Te loolu mooy jullit ak jullit képp laa wax de. Léegi nag mu des nag ñaari way dencante yoo xam ne yéen a war a bokk benn néeg, di bokk benn lal. Mais sëñ bi mënu leen a tolloo xel. Assane, mënoo takk soxna indi ci kër gi ne du juum, du jaawale, munta nekk. Ba pare nga bëgg ne yow moom moo la war a gën a mat, yow moom dafa war a mat sëkk te du juum, du la tooñ. Kon sëñ bi Assane, kon kenn du la ko jox. Parce que li tax ñu jox la ko, dañoo bëgg ngeen di mottalante. Léeg-léeg mu juum nga delloosi ko, delloosi boo xam ne moom dana yëg ne kii de moo ma tane ci jikko. Mais koo xam ne bu juumee nga saaga ko ndey, mais danaan kii tanewu ma, tanewu ma lay wax, kii tanewu ma. Nit nag boo ko bëggee yilif dëgg, foog nga tane ko. Te ñun nag foofu tanente lañ nekkatul, dañoo nekkatul ci terrain wu tanente. Dañ naan maa la gën di xaj, da ngay xaj-xaj ju maa la gën a xaje. Da ngay dof doflu.
Léegi boo doon tane Boo doon tane jigéen comme ça ngeen meroo lu mat 3 fan yi nga wax.
Waaw.
Léegi yow góor gi nga war koo tane, yow nooy def? Maanaam da ngay ñëw yee ko ni ko baal ma àq, wala da nga koy wala nan ngay def ba jubóog moom?
Ñëwal nga kaf ak moom.
Da ngay ñëw kott ko si biir xuloo bi.
Bañ a ka. Assane, est-ce que xam nga ne am na jigéen ñoo xam ne rëy rëylu nii ak sagowu doo nga tax ñuy mer, waaye seen mer mi demul fenn. Am na mer moo xam ne bu yàggee ci diggante góor ak jigéen, góor ak a fa bàyyi. Parce que jigéen ñi, ñenn ci ñoom boog, dañoo bëgg di sagowu. Ay man kenn du ma soofantal, su ma njëkkee kii sax day defe ne kii wu ma nii. Di jéem a waa di jéem a sago sago lu dire pour te bu ne la nii rek nga ñëw, moo lay wan ne mer mi soriwul woon.
Naa téye sama bopp rek seetaan ko. Wala mu laal la nga reetaan.
Voilà.
Te yow meroon nga, mere woon nga ko, ne woon doo ko njëkk a wàcc mukk.
Wala nga jékki saay rek ñëw indil ko benn cadeau bu rafet, te fekk yéen a ngi ci mer mi, mu commencé naa waa kon kii merewuma, kon indil na ma lii, commencé di calculer naan ndeke merewul.
Yaa ko mu la déggee, góor moo ñu war a njëkk a wàcc jigéen.
Non, contraire ba mën na am.
Ah, mën naa am.
Jigéen.
Am na jigéen ñoo xam ne duñu wàcc de.
Waa, loolu baaxul ci jigéen. Loolu baaxul ci jigéen.
Maanaam jigéen moom la ñu gën a séentu muy dalal góor. Moom lañ gën a, parce que góor dafa rambax. Loolu la ko Yàlla bindee. Mais nag ça dépend moom ci jabar ji mu yor. Mën na dem ba xam ni kii bindareem nii la mel. Mu ne du ma ko topp ngir bëgg koo dimbali. Waaye nag réellement moom kër, jigéen moo mën a dalal góor. Ndax góor dafa bëri njaxas, dafa rëy. Boole ci góor ñi dañoo rëy moom, ñi ci ëpp dañoo rëy, dañoo rambax. Jigéen ñi foog ñu dal. Te Alquran li mu wax ne li taskunu ilayha mooy wane ne jigéen moo mën a dalal góor. Dafa ne takk leen soxna ngir ngeen mën a dallu ci ñoom. Boo ñëwee tàng mu dalal la. Waa sëñ Assane, looy mer, lan la? Nga ne ko meruma de. Mu ne ah, yow da ngaa ñaaw di, sa ñaawaay bi léegi lan la ni kanaa fi nga jógee nangam nangam, commencé tooñ la, kafree. Fekk amaan na moom nga mere woon sax ci suba.
Wallaay ndeysaan.
Mu ñëw kafree, dellu si indil la ñam. Boo geddee sax mu neexal la pour nga lekk ko. Loolu ci li ñuy xamee jigéen
Am na ñoo xam ne moom boo geddee dañ ko jël denc ko, ub ko.
Est-ce que duñ ko saraxee pour bañ nga jotaat ci sax? Parce que dañuy defe ne sax bu ko tegee fee nga jëli ko.
Ne mos na maa gedd waaye
Daana ko jotoo ci.
Ab kii xaw na maa rey de.
Non, non, loolu nag moom jigéen moom bi la gën mooy bi la dàq neexal jëkkëram. Te loolu mooy rôle am ci kër gi de. Mooy fexe jëkkër ji. Ndeysaan, Serigne Moussa mës naa koo dégg mu ne jigéen bu nee jëkkëram utal ma frigo rek, mu ne rey na ko. Ah, mu ne dafa waroon a fexe ba doon frigo.
Oh. Bu tàngee mu seral ko.
Waaw. Mu ne boo ne ko utal ma télé, mu ne rey nga ko. Dangaa waroon a fexe ba doon teleem. Nga xam ne dootul tal télé bi, yow lay tal. Mais koo xam ne talu la, boo meree du la giifal. Boo xiifee mu ne la kii baa nga ne. Yaay dem di lijjanti sa bopp. Xamul nax, xamul neexal. Sëñ bi, jigéen gu mënul jouer rôle ci sëy, xam fu muy jaar jëkkëram ba bu meree mu wàcc, xam fu muy jaar ci moom ba bu bëggee xaalis ci moom am ko, xamul fu muy jaar ci moom ba su ko bëggoon a yóbbu seen kër, ndax neexal bu yóbbu ko fa, donte neexu ko, waaye dana fexe ba yóbbu ko fa. Loolu ay pexe yi jigéen la. Jigéen gu ko mënul am, walaay mënoo sëy. Jigéen nga mais mënoo sëy.
Est-ce que du jigéen ñi théâtre bi ñu seetaan, maam ni ñuy defee jëkkër ak jabar daal, dama leen di gis léeg-léeg ñu koy seetaan.
Waaw.
Maam jëkkër ji, jabar ji, personnalité bi muy aw si kaw jëkkër ji.
Waaw.
Ak li léeg-léeg ni mu koy corriger, ni muy dalee ci kawam. Est-ce que duñ dem ba yaakaar ne noonoo yoon?
Sëy jàmbur yëpp nag ñoo ko yàq. Gis nga téléfilm yi, wallahi sëy yëpp téléfilm yee ko yàq. Parce que ni ñu décrire sëy ne nii la ñuy sëyee ci kër yi, loolu du sëy. Ñooñu dañuy caaxaan, ñooñu dañuy farantu. Ñu jël loolu exposé ko. Jigéen nga ni ci biir kër gi cakk cakk cakk, nu ko neex mel, bu jëkkër ji nee benn mënu ko fukk, dem yéeg am liberté totale. Léegi jigéen ñi ëpp ñi koy seetaan.
Ndax jëkkër ji naa nii man wóoru duma génn ndax sama jabar ji yaakaar ne capp-capp jooju.
Noonu la jigéen ñi di sëyee, jàpp ne lii mooy dëgg, or que ñoom ci ay caaxaan képp lañ nekk.
Bàyyi théâtre yi.
Waaw, ku ko ci bàyyiwul sëb sëy du dëgër de. Sëy yu bëri yuy tas, wallahi téléfilm yi ci la bokk. Te ñoom théâtre rek la ñuy seetaan.
Waaw, bu njëkk de moom daanañ la jàngal ba nga xam ne lu bari doo ko sañ, doo ko ñeme. Waaye léegi daan ngaj nangu lañ lay jàngal.
Jigéen balaa baax dëgg day am kersa, day ragal, day suufe, day mën a muñ te day mën a neexal jëkkëram.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu daal jigéen gu ko munul, yow amoo mission ci sëy, xamoo ko. Maanaam jigéen nga nag yaa ngi ci néegu sëy bi mais mënoo sëy. Mais jigéen bu mënee sëy dëgg, boo ko joxoon góor gi gën a tàng ci àddina bi, mu géré ko, ndax xam na fu muy jaar ba bu tàngee mu seddal ko.
mu sëyal ko, Ah, macha Allah.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Am na solo, Imaam Ababacar Sylla,